Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Dellu siwaat seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Tey nag taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Ay kàddu la yoo xamante ni rek dafa jëm ci kàddu yoo xamante ni ngir sàmm sunu diine ak sunu ngor, dafa am luy tax ñu am ko wala luy tax ñu man ko, mooy ay jikko yu rafet. Loola nag dafa am mag ñi dañu cee liggéey liggéey bu rëy. Diine yi tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay taggam, jikko ju rafet la yore woon ba xajoo woon saaba yi, ba Alxuraan tuddal nu ko, wax ko tamit ne ko bu fekkoon meloo woon nii ci ay jikko, kenn du la jege, kenn du la jege. Loola nag am kuréel boo xamante ni danoo jóg ne jikko yooyu dañu koy xeex ngir jikko yu rafet dellusiwaat, ay valeur dellusiwaat. Réew yi gënante wuñu ci lu dul ay jikko, ay jikko. Wala fi sax dañuy wax ne li nit di gëne nit, buy sangu du ko summi. Kon loola jikko dong la mën a doon. Loolu nag am kuréel bu fi nekk boo xamante ni danoo jóg ne ñoom ñooy kuréel bi tudde seen bopp Sàmm Jikko Yi. Wutaluñ ko benn territoire boo xamante ni fa la ñuy yem. Fépp fu jikko ju rafet yem, fa la ñu yem. Fépp fu jikko ju ñaaw am, ñu bëgg koo puus ba mu jóge fi, ndax jikko day wàllante. Te it mag ñi fi nekkoon danoo xeexoon ba amoon ay valeur, amoon fi ay jikko yu rafet, amoon fi ak maandu, amoon ci ñoom ak bëggante amoon ci ñoom, ndax seeni jikko moo defar woon. Gis nañ ne ñoom fekkunu ñu tabax réew mi, tabax bu bari, ay tabax ak ay bâtiment ak yooyu. Ñoom ittewoowul loon loolu. Li nu ittewoo woon na jikko yi rafet, nan tabax jikko yi ci bëgg Yàlla, bëgg diine, bëgg sa bopp, bëggal li nga yéeneel sa bopp, nga yéeneel ko mboolem ab jullit. Loola lan doon tabax. Moo tax bi ñu dikkee fekk na réew mi nekk na. Ñu dem ba jamono yàqu nag, yàqu koo xamante ni boroom xam-xam yépp junjoon na ne jamono dina àggaat ci yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bu ngeen àggee ba gis ay jikko ak i melo yu mel ni, xam leen ni mujjug jamono mi ngi ñëw. Yonent bi tamit sallallahu alayhi wasallam wax ne 100 at bu nekk dana am kenn ku ñëw di yeesal diine ji, ñu tudde ko mu jaddit. Loola nag mën naa doon ku nekk, mën naa doon mbooloo, mën naa doon kenn, mën naa doon benn wootekat, mën naa doon mbooloo muy woote. Ñii nag yëg ne Sénégal jikko yi dafa yàqu ba lu ñuy wax jikko yi ngóor jigéen di lu deltu ginnaaw, li gën a deltu ginnaaw ci li ñuy wan ci ak bon, loola bokk ci. Bu bokkaale wéyee, loolu moo ci gën a tee bon. Loola nag benn groupe bu nekk fii ci Sénégal de ñin ñuy góorgóorlu ci seeni diina ak di defar seeni jikko, ñu tudde seen bopp mbooloo mi sàmm jikko yi. Ñu gis ne nar nañ fee dugal ngóor jigéen, te ngóor jigéen fu mu dugg cim réew, la mu fay njëkk a def mooy xaalis bu bari la fay sotti, ndax gis nañ ni nit ñi jaamootuñu ay xërëm, waaye li ñuy jaamu mooy alal. Nun ko mën a amee, fun ko mën a amee, seetunu ko, nan ko am rek. Ndax kiy jël gaal gi fii di wax ne barsa mbaa barsàq, kooku jàpp naa ne wax dëgg Yàlla nu mu mën a amee alal boo muy tudd dana ko amee alal. Ñoom nag ñu ne lii ku ko def dana mujj sunu jigéen ñi ak sunu góor ñi, ñu ci bari dana yàqu ci sunuy xale. Kon nag nan wër fexe ba sunu luwaay réew mi bu nu koy def ñu bañ cee Daganal ngóor jigéen jox leen fi kii. Jàpp naa ne bala maa dikk ci ki ma bëgg a wax jëmale wax ji, président Macky Sall mi at yii ci ginnaaw bi mu fi waxee ne dafa bëgg a sansewaat loi bi nga xam ne sart réew mi ni mu ko tëggee, daf ko bëgg a sansewaat ko ba mujj na dañ koy wote ci mboolem Sénégal fu mu nekk ñu wote ko. Wote yooyu dañ caa wax ne ku d'accord neel wii, ku d'accordut neel non. Loolu lan defoon ci wot bi. Macky Sall président bi jóg ci def ci campagne bu rëy ak ay dongaam. Bu ma ne ay dongaam mooy waa parti, ay ministre am ak ay député am ak ñi koy jàppale ñépp def campagne ne faaw ñu wotee wii bi, ku d'accordul neel non. Ma jàpp ne tëggaat sa sarti réew ngir mu gën a baax ak ngir mu gën a tege ci yoon, wax dëgg Yàlla jarut woon di yàq ab xaalis di ci moom président mu jugal ci boppam di campagne, di ci joxe xaalis, ay ministre am di joxe, ay député am di joxe, ñu yulli ci keesu nguur gi gépp, kees ak Sénégal gépp def ko ci loolu ngir bëgg ñu woteel ko noonu. Te yow da nga ne da ngay tëggaat sart bi. Damaa def noonu, da nga koy présenté Sénégalais yi, wax leen wax ju leer, liiral leen ko liir bu leer, ne leen lii laa bëgg a def, suñ ko d'accordee ñu wote ko, suñ ko d'accord waaye jërul sax di ci def benn campagne, di ci jël xaalis. Am na koo xamante ni waxoon na, bëgguma woon tudd turam sax lu bari, ndax wax dëgg Yàlla nit bu soppi ko da ngay xam ne daa soppeeku. Idriss Seck mi waxoon na ne ku woote wii da nga ne wooyi. Loolu nag damaa jàpp ne moo dikk nii. Léegi Ahmed Khalifa Niass mi nga xam ne kenn la ci dëkk bi, ci réew mi, doon kilifa ak diine, doon koo xamante ni ay waajuram liñ liggéey ci réew mi lu rëy la ci diine. Moom ci waxam day wax ne sax sëtub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kenn gàntalu ko, ñëpp nangul ko ko. Lii ñuy xeex ak yonent bi daan ko xeex mooy ay jikko yu ñaaw rek la fekkoon Makka ak Madina mu koy xeex, fekk ñuy jaamu lu dut Yàlla, fekk ñu indi fa ak mbon gu jéggi. Loola dong la ñii doon na ca yonent bi di ko jël. Moom nag nee na sëtu yonent bi. Ñii créé wun dara lu bees, woote wun dara lu bees, dañuy woote ngir koo xam ne loo xamante ni day delloo si la yonent bi daan woote, saxaaba yi daan ko woote, taabixoona yi daan ko woote, ba ñi fi nekkaat yeesalaat diine jëw ko woote. Loola nag moom bu fekkee dafa wax ne kilifa diine la, bokk fu baax, wax dëgg ci Yàlla mën a taxaw lu nu yëngal ci diine mu indi ci ak woroo. Man de wax dëgg Yàlla li ma ko xamee ak ba ma ko dalee dégg ba léegi, jenn wax moom d'accord naa ci ak moom 100% te dama ko ci doon jàppale di ko ci xeexle, mooy bi rakkam ju baax jooju nelawee muy Sidi Lamine Niass, mu ne dafa bëgg ñu yóbbu ko Kaolack. Loolu moom dama ci àndoon ak moom 100% di ci ñaan sax ngir loola am, ndax ku xam ni Sidi meloon ak Dakar ni mu mel ak armée li Sénégal léegi ni mu mel, wax dëgg Yàlla fu nit mu gën a mën a ñoŋe, wax dëgg Yàlla loola man dama cee d'accordoon 100%. Waaye jenn wax jooju nag laa mas a d'accord ak moom ba jonni tey jii, ba waxi barki démbam ji nga xam ne invité nañ ko ci télé bi ak waa Sàmm Jikko Yi dikk nañ di wax. Bi ñuy dikk danoo wax ne dem nañ ci kilifa diine yépp, dem nañ ci sëñ Muntaxa, sëñ Mbay Mansoor, sëñ Maahi Ñas ak ñeneen i tija si chef religieux yépp, ñu signé ngir ngóor jigéen ñu bañ ko feek yi. Woote na ca wax ne loolu du dëgg, amul. Ba ña nekkoon ca plateau ba na seeni jikko baaxee, danoo wax ne ñun xamuñu, yarunu ci mag di wax ñu ne ko du noonu, waaye lii mbindam sëñ Muntaxa la, lii mbindam sëñ kii la. Kon ñoom wane nañ seeni jikko la ñuy def, ndax bu nu doxale woon neneen rek day mel ni jikko yi ñuy wane ne dañuy sàmm jikko yi ak jikko yi rafet, kon dana feeñ. Am nañu ci jóge xatar sax, waaye da ngay xam ne lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku mas a jalgati lislaam day mer ba nga gis ne xarkanum jëm bi génn na ak siddit gi génn na. Loola am na ko ko ca def, kenn du ko sikkal, ku mel ni Cheikh Omar Diagne, te dañ koy sant bu baax di ko ñaanal ndax taxawaayam ci xeet xeex yu mel noonu, force bi mu ci am. Benn bi ci desaat mooy bi ñuy dem ci kilifa diini yépp, te moom xel ak xalaat dajut ñu dem ci moom. Wax dëgg Yàlla loolu ab laaj la war a doon. Beneen bi ci des dafa mel ni moo benn journaliste boo xam ne tey fasuma yéene jaar ci turam, lu état bi wala lu nu bëgg a def te fit ñemewu ko wax wala làmmiñ ñemewu koo tudd, ñoom danañ ko ñemee tudd, ñoom ñaar ñooñu.
Loola nag tekkiwul dara, ndax lii yaakaar naa ne état bi ba jonne tey lay jëmmi jëmmi état bi te am force bi, ñoom ba léegi nanguwuñ ci, ngawuñu ci seen kar, ndax xam ne ni lii nit ñi di xeex, ki la koy xeexal ci sam réew moo la bëgg te moo la kii. Loola nag wax dëgg Yàlla, keneen ku mën a jóg kar leen di leen wax wax joo xamante ni loola tax na mu wutiwaat beneen géew boo xam ne day gën a yaatu ngir mu gën leen caa gën a mën a wàcce seen daraja, gën leen. Waaye lii ku koy xeex wala ñooñu di wax ci ñoom, yow waxoo leen ñoom, yonante bi salaa salaam ngay lim li yonante bi bañ, loola ngay jéem a dëgëral. Li Yàlla suñ borom bañ, loola ngay dëgg, li kilifa diine yi bañ, loola ngay dëgëral. Waaye yow du ñoom nga béccingal, du ñoom ngay soofal, du ñoom ngay gàcceel, ak tur woo leen mën a tuddee, noo leen mën a béccingale, du ñoom ngay béccingal, waaye diine ji ngay béccingal. Bu ko defee lii, bis bu nekk ñu dégg ci xew-xew yu mel nii. Yonante bi salaa salaam bu mësul xeex yooyu, amoon na ñu fa nekkoon ci moom. Yonante bi salaa salaam mësul génne ab yoxoot Màkka wala Madina, te fi ñu toll dañuy bañ yoxoot dem fa wala kii. Yow it nee nga mbokkam yonante bi yaa ko gën a jege. Ah, wax dëgg Yàlla, yonante bi loolu du la ciy jariñ. Abu Taalib ku ko jege la, waaye tey ana fan la nekk? Fan la Seydina Abubakar nekk ak fan la Abu Taalib nekk? Yaakaar naa ne bu doon jege rek loolu dana ko jariñ, waaye liy jariñ ci yonante bi du jege rek. Beneen bi ci desaat, waxtu wu nekk ñu dégg ñuy wax, muy waxante diine ji, nga xam ne waxtu wu nekk version yu bari kenn du ko weddi sax, ndax borom xam-xam la, xam nañ ko, ndax Alaaji Maalik dafa waxoon ne man lam yuhib man lam yuhib ni man lam yu man lam yu man lam yuhit li jumlatil sariha inkaarahu li maxlakin sariha. Dafa wax ne képp koo xamante ni péegoo diine ji, bul weddi li ñuy wax, bul weddi loo xamante ni dañ ko wax ci diine ji. Te ki peeg diine ji moom mooy yonante bi salaa salaam. Waxtu wu nekk mu ne ñii mën nañ koo maye, lii dagan na, lii daganut, li ñu waxoon, yooyu yëpp danga koy dégg ci moom mu koy wax. Beneen bi ci desaat, ñii li ñuy xeex du ñoom seen jëmm lañ koy xeexal wala bëgg aw tur wala nangam. Liñ koy xeexal mooy yonente bi salaa salaam moo ko bañoon. Yonente bi nag, Sëñ Tuubaa dafa am ku ma sa dikk ci moom ne ko: "Man de sëtub yonente bi laa, sërif laa, sëtu yonente bi laa." Mu ne ko: "Man liggéeykatub yonente bi laa." Maanaam liy jariñ ci yonente bi mooy nga xitmaal ko, nga liggéeyal ko. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne: "Man sànn ni xayra xadimal Mustafa fa inna ni axdimahu bi Mustafa, axdimahu ila duxoolil janna daareel xaraari wal munaa wal minna." Man dama koy liggéeyal rek. Ku jàpp ne lenn laa lu dul liggéeykatub yonente bi, nax nga sa bopp, sa njortu nax na la. Te dama ko fas yéene di ko liggéeyal ba keramay tàbbi biir bàmmeel, ba keramay tàbbi àjjana, damay liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñii di sa def ne dañuy sàmm jikko yi, amuñu ci tàyyeel. Ku jóg di leen bécc ngal ak di leen soofal ak di leen jéem a wane ne li ñuy wax du noonu, yow dëkkante woo ak ñooñu, yow Yàlla ngay dëkkanteel. Yàlla ci suñ borom, diine Yàlla ji nga wax ne Yàlla moom, ñoom ngay bëreel. Te Sëñ Tuubaa nee na: "Biraasu man baarasani, biraasu man baarasani yu baarisul muttaqiin baarisama." Ku léewtoog man du mën nga léewtool suñu borom. Diine ji ku ci jéem di ci beccingal dara, nit di ci yëngu ci dara, nga koy doyadil ak di ko wax ni ngay def du noonu, di ko doyadil ak di ko tudde yeneen tur ak di ko ñaawal, ñaawaloo kooku. Yàlla mi bind diine ji, yabal yonante bi mu indi ko, moom ngay beccingal, waaye beccingale ko. Lii nag wax dëgg Yàlla, li ñu njort ci moom mooy wax dëgg Yàlla war na ginnaaw fan yi nee na doon na feete, doon na def kiyam ay at fi mu toll ci at. At yooyu ne ku ko am, wax dëgg Yàlla war nga luy jot ci yow nag jot na, rawatina nag lu jëm ci diine, rawatina ngay nituk diine. Wax dëgg Yàlla, ñiy jàngale diine ji, lu mu néew néew ñu leen di encourager ak di leen dimbali moo gën di leen béccingal. Ñu ci bare bari, wax dëgg Yàlla, béccingal nañ leen, dégg nañ seen coow. Man nag fi ma ko gën a xamee ci yu bare bari yoo xamante ni yaakaar naa kii fi daan yore weer wi, Iyane Thiam, dégg naa fi coow loo xamante ni lu xumb la digganteem ak moom. Ma ne déetawaay, déggati ko coow loo xamante ni moo Iran Ndaw mii di jàngale ci diine ji noonu.
Nga dellusiwaat déggaat ko tamit ku mel ni kanuy wax Taïb Socé. Buñ leen déggati, buñ ko déggee ñii nag mu leen di wax dara, wax dëgg Yàlla, du loolu nag day mel ni Pastef la war a yokk ñii nag. Ñii nag ku jaar ci béréb yi yëpp ak yeneen yi nga xam ne wax dëgg Yàlla xajut ci jamono ji ñu koy tudd ak yi tudd ko sax day gën a kii, day doon loo xam ne kenn du xam foo ko mën a teg. Moo tax ñu tudd lii rek, li ci des ñu isaare ko. Yaakaar naa li ma tudd, ñi ma tudd moo ëpp foofu ñu ma tudd. Kon yu mel nii nag bu ngeen ci nekkee yéen, ku mel ni ma tuddaat seeni tur, ku mel ni Sëñ Babacar Mbuub, ku mel ni Dame Mbodj, ku mel ni professeur, nee na du professeur sax, waaye professeur moom du ci ay këyit lan koy natt. Mag ñi boroomi xam-xam lan woon yoo xam ne kenn mën la ci indil wenn këyit wuy wane ne professeur la, te seen jëf ak seeni melo ak seenam jàng ñëpp xam nañ ne passé woon nañ professeur sax ak doctorat, te amul woon wenn këyit, amul woon benn licence. Moom wax dëgg Yàlla force am ci liggéey ak ci bañ lu bon kenn xamul nu mu toll, moom Ousmane moom. Beneen bi ci des, Oustaz Makhtar Sarr ak tuddoon naa ko, sunu jigéen bu baax boo xamante ni diine moom pare na pour lépp lu mu laaj ngir diine taxaw, pare na pour joxe loola, muy jotam, muy taam, muy xam-xamam, ba ci bakkanam, muy soxna Adama Kan. Ñii daal ay nit lañ yoo xamante ni ku jàpp ne yow ñoom seen bopp la ñuy xeexal ba yow nga concentré wu taxaw, wax dëgg Yàlla xamoo diine, déggoo diine yi tamit. Mbir mi du seen mbir, mbirum ñépp la, mbirum képp koo xam ne ab jullit nga, rawatina sax lii ñuy xeex di affaire ngóor jigéen, loolu moom diine yépp danga koo bañ. Kon wax dëgg Yàlla lii nag, wax dëgg Yàlla di xeex diine waxtu koor bu dikkee nit ñi góorgóorlu seen diine, di góorgóorlu def nangam, débat yi bari ci télé bi, lu ci nekk version yi ngay indi kenn du xam yooyu, da nga naan lii moom xanaa jeneen diine la, wala Yàlla dafa yebalaat beneen yonant muy indilaat, mu ñuy indilaat diine. Wax dëgg Yàlla yi yëpp nag, ku ci noppi nag day mel ne nag diine daf la amul lu mu jeexal saxal. Moo tax na ñu yëkkati suñu kàddu wane ne ñu ngi ci 100% ci ànd ak ñoom. Te it lii bépp député boo xamante ni woote woo ko, xamal ni ñii ñu bari dañ nañ ci yow, moom dañ nañ ci yow, ndax lii du yow lan ko yaa ko dañ la ko indil ngir sa bopp, waaye dañ koo indi ngir réew mi baax. Réew mi nag boo nekk député nga nekk assemblée, réew mi baax, lu la indil ngir réew mi baax da nga ko war a woote. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.